D'après moi am na hors-jeu quoi.
Ñaari yëpp.
Waaw.
Mais kon VAR bu fa nekkoon, est-ce que jarul woon ñu interroger ko?
Waaw, sénégalais yi mënoon nañ demander VAR. Bu ñu demander VAR, gars yi vérifier, xool. Bu fekkente ne appréciation arbitre bi dafa xaw a mooy, bu xoolee mu xam ne du hors-jeu, mu accordé ñu but. Mais en tout cas man, plan bi ma ko gisee, dama gis hors-jeu rek.
Karim, hors-jeu nga gis?
Oui, effectivement am na hors-jeu, limite limite. Joueur bi nekk ci ligne de touche bi, je crois Crépin moo gën a fës, hors-jeu moo gën a fës que bu Sadio Mané. Parce que Sadio, bi muy ñëw, moment bi mu ñëw di entrer en contact ak bal bi, moom instant boobu nekkuloon en position de hors-jeu, mais au départ la nekkoon en position de hors-jeu. Donc soo nekkee au départ dans une position beaucoup plus avancée que le ballon dans la ligne adverse, foofu hors-jeu bi moom dafay daal di manifeste. Mais en tout cas VAR bi, soo xoolee arbitre bi wax na ak ses collègues lu yàgg ci affaire bi, gars yi conforté ko dans ses idées que ne il y a eu effectivement hors-jeu. Donc nañ ko nangu rek, parce que su fekkoon ne du woon hors-jeu, arbitre dina ko accordé, parce que arbitre bi quand même il a été courageux. Il a été courageux taxte am na fu mu jaar ak CAF ba ñu indiwaat ko. Donc day sàmm quand même boppam.
Léegi nag dañuy wax ci match bi nga xamante ne na am tey jii ci diggante Madagascar ak Tunisie, te ñu gis ni que vainqueur bi le Sénégal bi tasel en demi-finale. Karim, balaa may ñëw si Mamadou Sow, ban jàngat nga am ci ñaari équipe yooyu ak ban équipe ngay supporter, parce que da nga jàpp ni que moom mooy arranger Sénégal en demi-finale?
Man daal, Aminata, ki gën a faible rek, comme ni ko Mamadou waxee, moom laa bëgg, maanaam disons Madagascar, parce que soo xoolee ci tur moom ngay gën a bëgg, ndaxte kële moo ëpp expérience. Compétition africaine, nekk dëkk football bu mag quand même, quoi qu'on dise, malgré que Coupe d'Afrique bi wane wuñu dara, mais Madagascar nekk tamit l'équipe surprise de cette CAN, ndaxte soo xoolee poule bi mu nekkoon, moo fa jël premier, ndax dafa def deux, dafa dóor Nigéria 2-0, def 2-2 contre la Guinée, dégg nga, dóor 1-0 Burundi, am 7 points, génn premier. Loo xam ne kenn mënu ko woon xalaat. Donc su fekkee dafay dajeeg Tunisie bi nga xamante ni bii dafa am jaaxle lool, ay 0-0 rek la am, 0-0, 3 fois 0-0 pour mën a am qualification. Loolu musul dal Tunisie dans toutes les annales du football africain. Ba mu wane ne difficulté bi équipe boobu am pour mën a wane son identité dans cette CAN, surtout à l'image de son entraîneur bi nga xamante ne bii ñun xam nañu ko, Alain Giresse. Jaar-jaaram fii ci Sénégal, succès amu ci. Dem Mali, succès amu ci. Également su demee foofu tam, la mu defoon fii feeñ foofu. Loolu dafay wane quelque part que ne moom du entraîneur bi nga xamante ne bii moom la gars yi di wut, entraîneur bu compétent du moom. Ah, na ma Yàlla baal, mais en tout cas li wóor wóor, résultat yi wane na loolu. Waaye nag match bi nekk na match boo xamante ne bii il faut faire très attention ci Madagascar. Ndaxte jël premier ci poule bi ba pare ak football bi nga xam ne moom lay développé, war nañ mën a am yaakaar ci moom, ndaxte am nay joueurs yoo xamante ne yi seen tur naqari na prononcé, comme ni ko Ndeye doon waxe, parce que ku ci mel ni Adria Matsi Noro, Adria Matsi Noro ak Mone Yana Hari, donc ñoo ñëpp ay joueurs lañ yoo xamante ni, ak Alima Rita, ñooñu ay joueurs lañ yoo xam seen tur yi naqari na kile, mais dañu mën a football.
Ndeye Ndom
C'est des attaquants rapides yoo xamante ni à tout moment war nañu mën a def la différence. Mais soo xoolee équipe Tunisie bi, proposé wul dara en terme de jeu. Wax dëgg Yàlla, ci CAN bi yëpp, spécialiste yëpp d'accord nañ ci, ba même en Tunisie ñu ngi ŋàññ Alain Giresse. Waaye nag seddaayam boobu, xam naa ne moo ko may chance ba équipe bi bon génn ci poule bi ak trois matchs nuls, mais également ak chance bi nga xam ne am na ko ci bi muy joué quart de finale yi ba gagné 4-2 ci tir au but. Donc mu nekk final boo match boo xamante ne bii contre Ghana, damay wax ne coup de chance la rek, parce que l'équipe la plus joueuse a été éliminée, mooy le Ghana. Ah, dama wax sax ne l'offensive n'a pas triomphé. Ah, la spéculation a gagné.
Noonu laa tuddee match bi. Spéculation mooy football boo xamante ne bi jurul dara. Tëñëx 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 ba dem 80 ba am sa qualification face à une équipe bi nga xamante ni dafa développé football pendant 90 minutes, jaarale bal bi fu ne, assiégé ce camp, di créer ay occasion, di indi ay sensation, waaye amul mujj ndax dañ ko éliminer muy le Ghana. Te Ghana, c'est pas n'importe qui, quatre fois champion d'Afrique. Bien vrai que nit ñi changé nañu, waaye aussi am na ay xale yoo xamante ni ñoo fa nekk, ñu ngi jëm a yéegal le drapeau du football ghanéen, tel que les frères Ayew, doomu Abedi Pelé yi, ak Asamoah Gyan bi nga xamante ne bii mooy capitaine emblématique bi. Waaye nag Yàlla def na bon, Tunisie ëpp leen chance, gagné leen ci match bi. Donc match la boo xamante ne bii ñu ngi koy xaar di man daal maa ngi ànd ak Madagascar daal.
Mu ngi ànd ak Madagascar. Mamadou, yow ban nga àndal? Madagascar, Tunisie, ban équipe moo gën a arrangé Sénégal en demi-finale?
Si historique gu football, ñu tasee Madagascar moo gagné, moo gën quoi pour Sénégal, parce que déjà moom am na lu ñu ragalee. Bu fekkee Tunisie la, même lu mu faible faible, moom dafay yaakaar ne ñoo bokk niveau, wala li ñu koy rawee ëpp tuuti la, wala moom lu mu ñu rawee tuuti la. Donc ñoo bokk ñun niveau bu ñuy footballé quoi. Donc tasee Madagascar mooy tane. Madagascar, les Malgaches nag ñoom am na jàpp nañ confiance. Te booy xool, Sénégal moo leen jox confiance. Sénégal dafa nekk parmi les meilleurs en Afrique. Ñëw match nul ak moom foofu. Ñëw gagné ko fii à Thiès. Gagné bu metti. Te ñoom seen jeu, li ko und mo li ko lal mooy c'est des joueurs expérimentés. Ay mag rek fa nekk, xamante, yàgg a joué ndoo, te dañuy jouer football. Ñoom dañuy jouer football quoi, dañuy attaquer ndoo, défendre ndoo, ba pare déggoo ci seen biir. Tunisie joué na match poulam yëpp, wanewul Tunisie bi ñu xamoon. Lenn rek la wane, mooy nation football la. Parce que Tunisie, comme ni ma ko waxee ci historique football tamit africain, toujours da nga koy séen ci carré d'as bi. Donc Tunisie jar na ragal, moom laa gën a ragal que Madagascar. Seen 20 dernières minutes si bi ñuy jàkkaarloo Ghana, dafa génn nañ jeu bu doy waar ah. Te loolu tamit Yàlla bu ñu ko am quoi, ñoom lii de ci tournoi bi ñoom ak yeneen adversaires yi xaw a dangereux. De toute façon, personnellement ak beaucoup de Sénégalais xam naa ñoo ngi derrière les Malgaches. Yàlla na Yàlla defal leen ndam. Mais de toute façon du doon match bu yomb nag. Du doon match bu
ñoom seen diggante. D'accord, dina ñëwaat léegi ci plateau bi. Tout de suite dañuy dem jëli DFC Express ak Nanko Bakayoko.
Auteur de son premier but dans la compétition contre le Bénin mercredi 1 but à 0, Gana Gueye a été élu homme du match pour la deuxième fois en deux matchs. S'il a gagné beaucoup de ballons en voulant faire la différence seul, le joueur d'Everton a tout de même encore été décisif en étant à l'origine du but de la victoire de son équipe. De gros efforts pour défendre aussi, surtout en deuxième période. Des trois milieux de terrain sénégalais, il aura encore été le meilleur. Il réalise encore plusieurs actions décisives et offensives, de quoi lui valoir un nouveau titre d'homme du match par la CAF. L'ancien sélectionneur de l'équipe nationale du football du Sénégal, vainqueur de la CAN de 1988 avec le Cameroun, Claude Leroy, verrait bien un match revanche entre le Sénégal et l'Algérie. Je pense qu'on pourrait assister à un deuxième match Algérie-Sénégal en finale. Et là, les Sénégalais sont revanchards et peut-être qu'ils ne se feront pas piéger comme ce fut le cas lors du premier tour, a-t-il fait savoir. Après une défaite 1 but à 0 suivie en phase de poule contre les Fennecs de Djamel Belmadi, les Lions pourraient prendre leur revanche. Leroy estime à ce niveau que ces deux sélections font partie des favoris capables d'atteindre la finale prévue le 19 juillet au stade international du Caire. Le score est serré, mais c'est bien le Nigeria qui remporte ce quart de finale de la Coupe d'Afrique des Nations face à l'Afrique du Sud 2 buts à 1. Les Super Eagles se qualifient donc pour les demi-finales de la CAN grâce à un premier but de Chukwueze à la 27e minute, alors que les Bafana Bafana avaient réussi à revenir au score en égalisant suite à un but accordé par la VAR. Les Nigérians ont trouvé le chemin des filets à la 89e minute, juste avant la fin du temps réglementaire. C'est le défenseur William Troost-Ekong qui a asséné un coup fatal aux Sud-Africains. Le Nigeria affrontera le dimanche 14 juillet à 19h le vainqueur du match Côte d'Ivoire-Algérie.
Nanko Bakayoko, mbokk téléspectateur Sen TV ak auditeur Zik FM, vous êtes en direct ci seen émission des médias Football Club. May fàttali ni ki maa ngi ci ànd ak Karim Mané ak Mamadou Sow. Karim, seetaan nañu aussi quart de finale entre l'Égypte, l'équipe nigérienne ak bu Afrique du Sud, mais Nigéria moo mujjee gagné 2 buts à 1.
Effectivement, match bu neex en perspective. Ñu ngi doon xaar match boobu ak beaucoup d'intérêt, mais li tax loolu sax mooy comportement Bafana Bafana yi face à l'Égypte, parce que match boobu dafa wone lu bëri ci Bafana Bafana yi, ba ñu bëri sax daal di kon jox ko suñu un des favoris de cette compétition, ndaxte dañoo développer ce jour-là un football attractif, un football de grande qualité, de très haut niveau, beaucoup de percussions, beaucoup de mouvements, ak football boo xamante ni bien pensé et concrétisé également par des buts. Donc ñu amoon yaakaar ne su ñëwee dina rééditer ce football là face au Nigeria.
Au Nigeria.
Mais dès l'entame du match, ñu gis ne Nigeria dafa ñëw ak ambition de gagner ce match, ndaxte dañoo ñëw rek jël match bi, contrôler ko à leur guise, di mener nag les opérations pratiquement sur tout le temps. Bon, donc africains yi, les Bafana Bafana, montré wuñu daal, montré wuñu nit ñi en fait li nga xamante ni loolu leen doon yaakaar, maanaam intensité bi nga xamante ni moom lañ leen xamee, ak rapidité gestuelle bi nga xam ne moom lañ leen xamee, ak mais également cette rigueur là bi ñu doon symboliser tout au long de leur match contre l'Égypte. Donc Nigéria téye match bi de bout en bout, conduire ko, dominer ko, donc logiquement la amee victoire bi. C'est vrai que contre le cours du jeu, Afrique du Sud revenir na au score par faute de main du gardien des Nigériens, mais à la longue Nigéria am na gain du match vers la fin, à partir de la 60e, 69e minute, dégg nga, pour mettre le coup de grâce. Donc match la boo xamante ne bii Nigéria wane na son statut d'outsider, pas spéculatif, mais d'outsider ambitieux pour en fait le titre continental, ndaxte soo xoolee Nigéria, trois fois champion, cinq fois champion d'Afrique la, hein, trois fois champion d'Afrique, gagné Ghana, gagné Cameroun bi nga xamante ne bii cinq fois champion d'Afrique. Donc loolu wane na ne moom mu ngi ñëw pour jël ci place am. Te soo xoolee, il a été dominateur dans l'ensemble du match, te mu ngi monter en puissance.
D'accord, kon ñu ngi leen di xaar rek ci kanam. Mu Mamadou, déjà am na ñi nga xamante ni ñu ngi def seen analyse, ñi nekk ci ay pronostic, ku ci mekk nekk, ku ci mel ni ancien sélectionneur Claude Le Roy, moom day gis na ni Sénégal ak Algérie ñoo dem final.
Waaw, bon, xam nga Claude Le Roy, bon, maa ngi koy nuyu au passage parce que moom ma jëkk a sélectionné en équipe nationale. Ndeysaan, ñu ko doon woowee maam tubaab quoi. Donc xam nga moom connaisseur la ci football, ba pare dafa xam football africain. D'après li mu gis, yëg na ne équipe yi des yëpp, Sénégal ak Algérie, ñoo am calibre dem final. Mais football, comme ni ñu koy waxee rek, dara juste si quoi. Yàlla na ñaanam nangu.
Amiin.
Te Sénégal gagné rek. Man daal, de toute façon Sénégal gagné laay donc Waaw, Claude Le Roy, de toute façon bu waxee loolu mooy moom il est présent en Égypte, mu ngi suivre affaire bi de très près, te xam na footballeur yi, xam le football africain, xam équipe bu Algérie bi li muy peser actuellement ak bu Sénégal li ñuy peser ak parcours bi ñu def yëpp.
Ak mu mënta taseel daal.
Donc de toute façon lu mu xalaat la ak lu mu gis, mais daal dara wóorugul. Man daal damay wax ne dara wóorugul, parce que bu ñu yëgee ne Madagascar moo éliminé Maroc au tir au but,
Afrique du Sud éliminé Égypte.
Afrique du Sud éliminé Égypte chez eux, donc wóorul daal. Donc li ñuy wax aussi ci Nigéria ak Afrique du Sud, Nigéria daf ko wan mooy li may wax rek quoi. Yenn saa yi da ngay wan nit ki ne maa la ëpp doole, maa la ëpp expérience ci affaire bi, dama lay noggatu.
C'est vrai hein.
Oui, donc mentalité gagneur boobu ñu am ak engagement boobu ñu am, toujours dañ ko tenir quoi, ne en tout cas ñun dinañu àgg fii. Objectif la ñuy am, dañ koy àgg. Donc loolu la Nigéria wane ci kanamu Afrique du Sud. Même Afrique du Sud, bu ñu xamee ne jeu bu rafet la am, jeu bu limpide, day chercher à gauche, à droite, di trouver décalage.
Nigéria wan ko expérience am, surtout un Ahmed Moussa boo xam ne dafa am expérience, macha Allah. Après ñu noppal ko. Pour ñëwaat rek ci Claude Leroy. Gis-gisam la wax. Ah, am na ñeneen ñoo nga xam ne ñu ngi wax na tey sax boo moytul Madagascar mooy dem final ak kenn.
Ak Sénégal. Yal na doon Sénégal, Sénégal daana dem.
Waaw, Sénégal na dem final andi coupe bi, incha Allah.
Mamadou, temps bi jeex na, waxtaan bi amoon na solo, ñu ngi lay jaajëfal.
Waaw, maa ngi lay jaajëfal bu baax, di la remercier encore ci confiance bi. Di remercier coach Karim, di nuyu waa kër gi yëpp aussi ak El Hadj Ndiaye Dos ak El Hadj Pape Cheikh.
Silla.
Pape Cheikh Silla, di nuyu waa appartement ah.
221.
Ñoom Mame Mbaye ak ñoom Samira, waaw. Donc de toute façon maa ngi nuyu Sénégal yëpp, di naan Yàlla defal ñu ndam, di nuyu sama njaboot, di nuyu waa Rufisque yëpp, jërëjëf.
D'accord Karim, on se retrouve demain. Peut-être que yow sax mën nga am nga ñëwaat demain ak Ndeye Ndong bi nga xamante ne se sent pas bien, ñu namm nañ ko lool nag tam.
Waaw, effectivement dinañ kontaan lool suñu fekkee ne mën nañ la amal suba. Ndaxte yow ci kër gi nga bokk sax. Te Ndeye dafa xaw a Tawat.
tawat.
Donc ñu ñaan Yàlla, Yàlla may ñu fekk déwén, ëllëg ak jàmm, mën a toog fii waxtaanaat ci Coupe d'Afrique bi comme ni ñu ko defee tous les jours.
Mbokku téléspectateur Sen TV, auditeur Zik FM, seen émission des médias Football Club, ñu leen di jox rendez-vous demain à la même heure. Ñu leen di remercier ci seetaan ak déglu bi ngeen ñu déglu. Au revoir, à demain à la même heure.
Suivez votre magazine préféré de la CAN avec la Société nationale des eaux SONES, votre margarine Sofia et Electronic Core, partenaire des grandes marques.
Salaamaaleykum, ñun waa Héritage Couture ñu ngi préparé mode tendance yo.
Mala Mbaye Tine Ramdan Couture nekk fii si Wakaam, di leen woo mode tendance show.
Sara mi ngi ñëw nag ci mode tabaski, mode tendance ak Sen TV, fas yéene leen présenté nag ay modèles yu doy waar.
Man la Papis Gadiaga, Papis Mode, maa ngi woo waa àdduna bi yëpp ci mode tabaski ak waa Sen TV.
Man la Serigne Diong, Diong Couture. Diong Couture ren dafa ñëw nag ak mode tendance show ak waa Sen TV.
Omar Wali Fashion moom di ñëw di leen wan ay modèles yi nga xam te ni moom la exposé pour la tabaski.
Maa ngi woo ñëpp mode tendance show, Sen TV ak Ndongo Design.
Man la Rama Cissé, borom Cissé Couture, maa ngi leen di woo sur la Sen TV.
Man la Ndeye Coumba Samb VIP Hair, ñu ngi leen di xaar ci mode tendance show sur la Sen TV.
Man Marietou Gueye bu Tourima Bellucci, maa ñëwoon tey pour ne leen na ñëpp xaar mode tendance show.
Bientôt sur Sen TV.
Salaamaaleykum mbokku téléspectateurs yu Sen TV, bienvenue ci seen beneen numéro Entre nous. Entre nous nag tey dafa ñëw fii ci HLM Fass, fekk fii yeneen jeunes ñu war a waxtaane beneen thème bu am solo.
Sa doom bu demee ci mbedd bi gis ku mu bëgg mu indil la, bàyyi ko mu toog ci kër gi sëy.
Góor ñi sax xam nga lan la, parce que koo génn ku ne xam nga ko, di nga mën a maîtriser. Mais ndayam nga du maîtriser ak ay sëram.
Juróol na la doom ak lépp loo ko mënta def rek, xool ko ci xale bi ndax xale bi sa sët la.
Góor mooy xool ki nga xamante ni arrangé na ko ci àddunaam, kooku lay tax. Góor noonu la ko Yàlla bëggee bindee. Dafa bëgg lu lëndëm. Comme muy ut dara, su ko loolu jafee, da koy jaral mu takk ko, même bu fekkee da koy takk après fasewaat ko sax, na ko takk fasewaat ko.
Ñëpp mënuñu bokkandoo bon, fu mu amee ñu baax am nañu bon, mais tamit xale yu góor yi nañu seetaat seen bopp, yërëm jigéen ñi te xam ne jigéen a leen jur.
Man ku sëyeeg ku sëyeegul, kuñ takkul ak balaa du ma ci blâmer kenn. Xam nga lu tax néegu sëy dafa lëndëm. Sëy mooy li gën a yées, da nga koy dëpp rek, boo ko dëppee yées la lay jox.
Sëy boo koy sëy da ngay sëy te Yàlla tax, mais boo dugg see si kër xalaat ni dañ may liggéey ak dañ may dëkk dëddaleeg sama jëkkër, doo fa musa toog.
Man moom bàyyi, man moom taxaguma léegi, ndax li may am ci penda ak sooda, ah, gëmaguma ma takk quoi.
Samedi sur Sen TV. Samedi sur Sen TV.
Sama gox nag tey moo di rek Thiaroye Kaw 3, nekk fii ci commune bu Yeumbeul Sud.
Agression bi dafa bare, ñii xëy fajar ñemewuñu ko. Li koy firndeel mooy heure boo xëyee di dem liggéey, Ñu kar la ci yoon bi.
Ñoo ngi dox ci développement, ñoo ngi dox ci social, santé, éducation, mais surtout environnement, mais gisuñu ku ñu jàppale.
Toog nañu lu ëpp 10 at yoo xamee ni lamp tàkku fi.
Poste de santé bi sore nañu. Ñun difficulté yu ñu am pour di yóbbu maladie poste de santé bi nga xam ne ñun ci la ñu bokk, ci la ñuy servir population bi, duñ ci nangoo dem.
Boo dëkkee ak nit koo xam ne jubut, da nga koy dem dénoncer, waaye ku ci nekk da nga yow responsabilité. Responsabilité la ñuy daw. Li fi xew ñëpp xam nañ ko, dañ ko dul wax. Sa doom du tux bon mbaa muy jaay bon, doo ko dénoncer.
Y a qu'une seule école publique fii ci zone bi, à part Khaly Madiakhaté Kala.
2009 bi mbënn mi amee, quartier bi fii yëpp, tool bi yëpp dañu déménager woon. Ñaari kër moo fi desoon, muy sama kër ak kër Ida Seck bi.
La mairie est en train de construire un poste de police boo xam ne ci seen i mbébét ñoom dañu bëgg mu opérationnel d'ici le mois d'août.
Samedi sur Sen TV.
Dimanche. Et Cascade, abstenez-vous.
Vous aviez promis qu'une fois élu, vous allez régler les problèmes de l'école.
Dès à présent, je demande au gouvernement de prendre toutes les dispositions requises.
Sénégal.
Merci beaucoup.
Affaire bi daal lu war gas suul, ñun ñëpp benn lañu.
Ñu ngi toujours Ngor, mais bi yoon ci centre de vote Aliou Samb.
Demandez à Macky Sall de visu de quel droit il fait ce qu'il est en train de faire.
Ñu nekk fii ci li Touba.
Li nga xamante ne moo di 18 safar.
Sen TV, bienvenue chez vous.
Dëgg la. Bañuma kenn. Barke Serigne Saliou Mbacké. Billahi wallahi taala. Bañuma kenn. Noonuma kenn. Lu ma waay wax jéggal naa ko. Baal naa ñëpp.
Sëriñ bi faaw ma jóg wayal la ki lay may. Sang bi réew mi yépp xam ne lii de du ay jay. Sang bi ki jël mbiram mu rëy mi jur la de lay way. Sang bi ki tax nga de bi a sëriñ bi ki lay may. Sang bi ku ñaan sa gër mu may la tax ba nga koy way. Sang bi danga gisul sëñ Béthio li ñu koy may. Sang bi sëñ Béthio ab sangam moom li mu koy may. Xelum mi def xalaatul di ñaan yi may. Sang bi te mbaa Yàlla maxrajan ki la ko may. Sang bi ki la ko defal xelam rekk a daji may. Sang bi ne fépp foofi ne Tuuba la di ay may. Sang bi ki la ko defal xelam rekk a daji may. Sang bi.
In my dreams I make my way to Madina, mooy bërëb yonen bu ñu bëgg suñu biir xool. Madina, képp kuy julli yaa ngi ñaan yegg ba Medina su ko fa ñaan. Hey, Muhammad Madina, Madina, Madinatu Nabi, Madina, Madina, that's where I wanna be. Madina, Madina, Madinatu Nabi, Madina, Madina, Medina, that's where I wanna be. Madina, Madina, Madina to Nabi. Madina, Madina, that's where I wanna be. Madina, Madina, Madina to Nabi. Madina, Madina, that's where I wanna be. Madina, Madina,
Ahousu billahi min asheytaani rajim. Bismillahi arrahmani irrahim. Alhamdu wa shukru li rabbil alamin. Wasalaatu wasalaamu ala ashrafil mursalin. Salli ala sayyidina waliyina xudwatina xabibina shafiina wa alihi wa sallimi. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, waa réew mi ak waa bitim réew, mbooleem ñi ànd ak ñun ci seen jotaayu xam-xam akuk taalibe bi daw ci fii nga xam ni mooy Sen TV, ngeen baaxoo cee ànd ak seen mbokk jëwriñ universel Serigne Saliou Samb mu Serigne Béthio ak seen mbokk Boubacar Konaté mu Serigne Béthio. Dellu siwaat nañ ak yéen, di leen nuyu, di leen ziar, nuyub lislaam bi nga xam ni moom lañ bokk ñun ñëpp, muy nuyub tahiyatan min hindillahi mubarakatan tayyiba, di leen wax asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Serigne Saliou, ñoo ngi lay nuyu, di la ziyaare, di la jox sa wàccuwaay sunu kéem kàttan, di la ñaanal jàmm, di la ñaanal dolliku xam-xam akuk ubbiku, te di la sant bu baax, di rafetlu sa taxawaay ci réew mi, ndax ni nga jàppee ci xam-xam bi, jàpp ci diine ji, jàpp ci ak taalube, di waxtaane Serigne Touba, di waxtaane sunu borom, di waxtaane rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam, te di ko teg ci xam-xam bii nga koy teg. Ñu ngi lay ñaanal sunu borom defal la gudd fan akuk wér, ba noppi liggéey bii mu jàppandalal la ko ba ñëpp mën cee jot te jariñu ci, incha allahu rabbi. Kon ñu ngi lay nuyu te di la jox nga nuyoog téléspectateurs yi.
Jërëjëf. Ahousu billahi min ashaytaani fi kulli majlisin wa fi awtaani. Bismil ilahi habasa arrahmanu nihma rahimu man lahu al asmaanu. Alhamdulillahi wa salla abada xalal lasi bihi lanal huda bada. Sayidina Muhammadin wal Ali wa sahbihi dawina walil wali. Sadid lisaani nawwir janaani shafi amaani wa sid baraa'i. Barkeb Serigne Touba. Mbokk julli yi, mbokk taalibe yi, waa réew mi ak bitim réew, mboolem ñuy topp seen télévision bii di Sen TV, alxamis di jot ci waxtu wi, ci seen jotaay bii mu leen di amalal, di jotaayu xam-xam akuk taalibe, dellu seeti nanu di leen waxaat asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Ngeen baaxoo cee ànd ak sunu mbokkum taalibe, jëwriñ universel Boubacar Konaté, borom xam-xam bu rafet bii nga xam ni réew mi yëpp ñoo ngi koy sagoo te di ko sant ci taxawaayam ci diine ji ak taalibe gi. Ñoo ngi ñaan Yàlla dolli sab xam-xam, bég nañ lool ci bokkaat yow jotaay bi. Sag wér Yàlla na yokku, sa ndimbal yokk ak sa tawféex. Noo ngi siyaare ñëpp nag, di dellusiwaat ci jotaay bi, fas ko yéenee àndaat ak mbokk yi.
Jërëjëf Serigne Saliou ci nuyoo bu am solo boobu. Waaye Serigne Saliou, fi may doore sama kàddu tey mooy sant mbokk yi ànd ak ñun.
Ci télé bi ak mbokk yi ànd ak ñun ci internet bi.
Wallahi. Wallahi wallahi.
Réew mi kat gis naa ni ñu diine ñor lanu.
Diine dina leen a ñor.
Ndax saa bu émission bi duggee ci YouTube bi ak ci Facebook bi, gis nga ni ko nit ñi di yittewoowee, di ci yittewoo ab xam-xam, ñii di ci dolli ab xam-xam, ñii di ci dolli ay xalaat. Mu wóor na ni réew mi mag ak ndaw, nga xam ni bàyyiwunu kenn nag. Imaam yi nga xam ne ñu ngi nuy woo di nu sant, ñu ngi leen di delloo ak cant.
Wallahi wallahi. Sëriñ saa ngi woote.
Waaye Serigne Saliou, Serigne si nga xam ne ñi ngi woote, ñu ngi leen di delloo itam ak cant.
Wallahi.
Waaye ustaas yi, Serigne daara yi, ñi nga xam ne ñoom it gis nañ seen bopp ci émission bi. Waaye Serigne Saliou, surtout ndaw ñi, nga xam ne ñu bari seetaan émission bi diine sax daawu leen ñor loolu.
Ndaw ñi.
Waaye ñu ci bari ñu ngi ñu ci mandargaal seenu cofeel ak seenu bëgg ak seenu yittewoo ci émission bii. Moo tax ñi ngi lay ñaanal, di ñaanal suñu bopp, di leen ñaanal, waaye di ñaanal émission bi.
Wallahi.
Kon Serigne Saliou, dellusiwaat nañ ci jotaay bi.
Dellu seeti nanu.
Nga xam ni fi nu teggee woon sunu baaraam mooy ci Muhammadun Abdullahi.
Abdullahi.
Xam nga ni Rasulullahi sallallahu alayhi wasallam daa leerug Yàlla la gu woddoo mbuusum nit, wàcc ci kaw suuf, tudd Abdullahi, di jàngale nu ñu jaamoo Yàlla. Ñu duggoon ci njariñu jaamu Yàlla yi, muy xibaada. Nga xam ni duggoon nañ ci nafs yi, ndax jaamu Yàlla daa ñëw ngir faj nafs, ba yeggoon ci borom nafs bu mat bi nga xam ni nag kenn sa nafs du wér ba toll foofu, ndax nafsu kenn képp la, mooy ki nga xam ne daa feeñ ci nit ñi, nuru nit ñi te du nit, muy Muhammadu Rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Waaye ñu tolloon nag ci tawfiix bu nu sun borom defal, nun waa Sénégal, waaye nun addina, rawatina nag ñun ñii waa Sénégal, mooy Serigne Touba mi nga xam ni Rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam moomu nga xam ni ñëpp ko bokk, mooy jokkar bi ko yëkkati ab xalimaam ne maa ko donn ci saayir ak ci baatin, maanaam maa ko donn ci saayir waaye maa ko donn itam ci ak leer. Ñu tolloon nag ci wet yi ñuy donnoo yonent bi ba dikk ci Serigne Touba ni mu donnoo Rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam, waaye ci wetuk alquran.
Sallallahu alayhi wa sallam. Ci alquran.
Xam nga ni ñi ngi tolloon nag ci ni mu ko donnoo ci alquran, Yàlla yeesal yi muy yeesal ay di ko ko jox moom Xaddimu Rasul, ba tax mu ne lil Mustafa nawaytu maa yu jaddidu sunnatahul xarra, waaye wa inni Ahmadu.
Sunnatuhul xara.
Xam nga ni ñi ngi woon maxalu Jolof ila boqatil mubaraka, nga xam ni foofu la ko sun borom joxe woon ayab lii xamali wala kum xamalakum antum bari una mimma ahmalu wa ana bari um mimma taxmaluun. Waaye xam nga ni keroog Serigne Saliou ci la Serigne bi dugg duggu boqatul mubaraka muy Njaaréem en 1912. Foofu la jotaay bi teggee woon baaraamam. Kon tey nuy yëkkat, nuy dugalaat foofu suñu loxo rek, di wéyalaat ci aaya yi nga xam ni moom la suñu borom doon joxaat Serigne Touba te sëñ bi doon ko bind di ko jàngale ca Majmuhatul Mubaraka, Serigne Saliou Samb.
Jërëjëf Boubacar Konaté ci leeral bu am solo boobu. Serigne Touba, Yàlla di yeesal aaya alxuraan yi mu doon wàcc ci yonent bi.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Di def nag circonstance ak xew-xew ba xew mu wàcc aaya ci yonent bi. Serigne Touba mi ko doon it ci alxuraan da koo bàyyilul genn wet ba doon waale ko ci wàcc géew gi alxuraan doon wàcc ci yonent bi. Loolu yi nag ban tàmbaleeg léegi jotaay bu Serigne Touba toll ci tukki bi ak ci mission bi indi nañ aaya ba wàcc ci moom tam waxal ko boppam. Mu mel ni nag ñu ngi toll ci bi muy dugg Njaareem, wax nga dëgg.
Wallaay ndeysaan.
Njaareem Sëñ Tuubaa nga fa dugg Lasasi, mooy 1912.
1912.
Loolu la waxee raamoo masiri ilaa Jurbel la daa lasasin.
Wallaay.
La waxaa yoonoo sirra maa fi sayri maa raamoo. Keroog bi mu demee Njaareem itam, xam nga ne Njaareem mooy al buqaxatul mubaaraka. Buqaxatul mubaaraka nag mooy firi pàkk bu Yàlla barkeel bi. Foofee ña fa dëkk muy waa kër gu mag, maa ngi siyaare ñëpp, di siyaare waa kër Sëñ Mor Mbay Siise, kër Sëñ mu dem ak waa kër Sëñ Mor Absolo yi, suñ maam yu baax yi. Boo ko defee buqaxatul mubaaraka boobu nag, Sëñ Tuubaa xam nga ne Yàlla jox na ko fa ñaari aaya nga xam ne ca la doon doxale mission Njaareem bi depuis 15 ans yi, muy aayab lakkum diinukum waliya diini gi tëj qul yaa ayyuhal kaafiruun, waaye aayab fa in tawalaw fa qulu ashhadu bi anna muslimun, nga xam ne njeextalu aayab qul yaa ahlal kitaabi taxaalawi ila kalimatin sawaa'in baynana wa baynakum alla nahbuda ila allah wala nushrika bihi shay'an wala yattaqisa bahduna bahdan arbaban min dunillah fa in tawalaw fa qulu ashhadu bi anna muslimun. Sëñ Tuubaa nee na boobu la ko Yàlla jox ak lakkum diinukum waliya diin, mu mel ni daa tolloog circonstance yam wàcc woon ci yonente bi, mu toll fa ci Njaareem, Yàlla yeesal ko ci moom. Bala maa ñëw sax ci loolu, buqaxatul mubaaraka mooy pàkk bu barkeel. Xam nga ni Sëñ Tuubaa nga ko tudde buqaxatul mubaaraka gi alxuraan di wax. Yàlla suñu borom day nettali ci alxuraan yonente bi ni ko Seydina Muusa, keroog bi may gisee ak moom damaa tànn pàkk bu barkeel ci kaw suuf, feeñ fa man Yàlla wàqanteeg sama yonente boobu ni wax Muusa, ne ko man la sa borom. Moom la alxuraan ne falama ateha nuudiya min saati il waadil aymani fil buqaxatil mubarak min asajarati an yaa Muusa inni ana allahu rabbul alamin. Pàkk bu barkeel boobu Yàlla feeñoo woon Muusa, xam nga suñ borom.
Mooy barkeel ci suuf pàkk bu ko neex. Ni muy barkeele ci suuf pàkk it, dana ko barkeel ci nit ku baax. Nit ku baax ku dëkk ci suuf, Yàlla joggi ca baaxam nga barkeel suuf sa. Wala ay nit ñu baax. Ay nit ñu baax ñu dëkke kaw suuf, Yàlla joggi ci seen baax ga barkeel suuf sa. Wala mbir mu baax, Yàlla joggi ca mbir ma barkeel suuf sa. Bu dee mbir mu baax, gis nga Yàlla ni mu wax ci Makka. Makka te xayrul hurumi, Makka gën ci dëkk yi. Waaye li tax Yàlla gënal Makka def suuf sa mu barkeel, mi ngi sukkandiku ci kaaba gi ak secret bi kaaba gi am. Moo tax Alxuraan ne inna awala baytin lallasi bi bakkata, gis nga, mubaarakan wa hudan lil alamin.
Wudi'a linnaas mubaarakan
Kon ci kaaba gi la joggi barkeel suufus Makka. Ba tax jaamoo Yàlla Makka tolluwut ak jaamoo ko faneen fu dul Makka ci wàllu tiyaaba. Waaye gis nga itam baytul maqdis, suñ borom daa sukkandiku ci ay yonente yu mu fa jaarale. Ku mel ne Seydina Suleymaan, Seydina Isa, Seydina Muusa, Seydina Daawuda, gis nga maam Ibrahima.
Wallaay ndeysaan. Seydina Daawuda
Ñooñu baax lool ndax dañoo bokk ci yonente yi. Yàlla sukkandiku ci seen baax nga far barkeel suufus baytul maqdis. Dégg nga Alxuraan di wax ni xul naa yaa naaru kuuni bardan wa salaaman ala Ibrahim wa araadu bihi kaydan fa jaxalnaahum laxsarin waaye wa najaynaahu wa luutan ila lardi allati barakna fiha lil alamin.
ala Ibrahim
Gis nga barakna fiha, mu barkeel suuf soosee di baytul maqdis ngir yonentam yooyee mu fa jaarale. Waxaan na feneen sax wala Suleymaan riiha haasifatan tajri bi amrihi ila lardi allati barakna fiha, daane lil alamin, da koo barkeel ngir mbindeef yépp. Waaye Boubacar, gis nga Madinatul Munawwara, Yàlla barkeel na suuf sa ba daanaka sax borom xam-xam yi ku mel ni imaam Malik ak imaam Safi, Malik mujj na sax ne mooy première suuf su gën a barkeel ci kaw suuf. Ginnaaw bi Safi ne Makkaay première, waaye ñoom ñaari gën ci kaw suuf. Waaye njëkk Yàlla di barkeel suuf sa, Yasrib la tuddoon.
Yasrib
Dégg nga yaa ahla Yasriba laa maqaama lakum.
laa maqaama lakum.
Waaye gis nga déedéet, amu leen benn maqaama leen wax.
Loolu de dara gënu ko xorom sax. Waaw, Yàlla jokkar bi leen daal ne leen yéen waa Madina amu leen benn maqaama.
Ah, booba yonent bi demagu fa. Waaye gis nga bi fi Rasulullah sallallahu alayhi wasallam demee, Yàlla mujj na def ko muy suuf si gën ci kaw suuf si, ba mujj na sax bu dee wax ak waa Madinatul Munawwara day mujj di leen wooyee yéen waa Madina, nangam ak nangam waru leen wala nangam ak nangam war na leen. Day mujj naan maa kaana li ahlil madinati wa man hawlahum min al-ahraafi an yataqallafu an rasulillah wala yarqabu bi anfusihim an nafsihi dalika bi annahum la yusibuhum sama'un wala nasabun wala maxmasatun fi sabilillah wala yata'una mawti'an yaqisul kufar wala yanaaluuna min aduwwin naylan illa kutiba lahum bihi amalun salih inna Allaha la yudii'u ajra muhsinin.
Maa kaana li ahlil madina.
Nga xam ne lu rëy la Yàlla naan yéen waa dëkk sàngam. Mi ngi mel ne Yàlla ko toll ne Yàlla naan yéen waa Ndakaaru, tur woowu mu leen di wooyee waa Ndakaaru rek day rëy. Bu ko defee loolu la Madinatu Munawwara mujje. Buqatul Mubaaraka nag
Nga xam ni kon Madina li ko barkeel mooy Rasulullah sallallahu alayhi wasallam dem gi mu fa dem.
dem gim fa dem.
Moo tax Yàlla jokkar bi waat leen ginnaaw bi mu leen ne laa maqaama lakum, mu jokkar bi waat leen ne leen yaa ahlal yasriba maqaama lakum. Léegi nga xam ne léegi maqaama ñeel na leen.
Léegi am nanu maqaama,
Lan moo jox dëkk bi maqaama? Mooy Rasulullah sallallahu alayhi wasallam leeram gi gan feeñ gi mu fa feeñ, dikk gi mu fa dikk.
ñu teeru ko. Loolu kon moo ko jox maqaama. Kon li ma bëgg a wax mooy kon Yàlla day barkeel suuf ci nit jëmm ju baax wala ay jëmm yu baax wala mbir mu baax. Sëñ Tuubaa nag bi mu déparé Jolof jëm Buqatul Mubaarak, boobu tuddagul Buqatul Mubaarak, boobu suuf sam jëm di njaareem ca Lasasi 1912, goxu tundu Sénégal bokk na ci suuf yi fi gën a yées. Ndax Sëñ Tuubaa nee na toog nañu nangami junni at kenn mus faa jaamu Yàlla, te suuf day jooy ci buñ ko mus sa jaamu Yàlla. Li tax ngay xam ne suuf jooy na, suuf day jooy, loolu Alxuraan saxal na ko. Ndax am nañu Alxuraan wax ne ba nu faatoo day asamaan ak suuf jooyuñu leen. Kon ca ngay yége ne am na kon ñu asamaan ak suuf jooy. Bu ko defee loolu suñ borom mi ngi ko léegi suuf duxaan. Bu ko defee nag Sëñ Tuubaa ba mu fay ñëw noonu la suuf sa mel. Sëñ Tuubaa nag daal di jël pàkk boobee tudde ko Buqaatul Mubaaraka googu nga xam ne daa sell. Ba keroog bi fa Yàlla gisee ak Moussa sax dane ko faq la nax layka innaka bil waadil muqaddasi tuwa, summil sa ñaari dàll yi ndax yaa ngi ci suuf su sell, sell na ba wari suufee sax soli dàll. Sëñ Tuubaa bi mu ko tuddee tur wi nag Yàlla dafa farle sëñ bi, mooy sellaay ba mu joxoon baytul maqdis, joxoon ko Makkatal Mukarram, joxoon ko Madinatu Munawwara, joxoon ko Buqaatul Mubaaraka turandoom, sellaay boobu yi da koo joxaat Buqaatul Mubaaraka boobu di njaareem di kër gu mag. Ba àgg ci bi fi Sëñ Tuubaa ñëwee, Sëñ Tuubaa Yàlla sukkandiku na ci baaxuk Sëñ Tuubaa sellal suuf sa ba mujj fépp suuf wone di attib kaamil. Loolu tax sëñ bi ne fa fii kulli muhabbatin ka mushafin, nekk na ci bépp fépp fil buqaatil mubaaraka tiyaaba ju toll ni kaamil Alxuraan. Loolu tax kenn du fa dox ak tànk neen ak yu ni mel. Lu tax mooy baaxuk sëriñ bi. Bu ko defee nag kon loola waral nag sëriñ bi ne njaareem sax laa dëkkaale ak Yàlla. Xam nga Sëriñ Tuubaa day wax ne dëkk na ak Yàlla. Foofu it sew-sew bu am solo dafaa ne sëriñ bi néewul maa dëkk ak Yàlla, dane Yàlla dëkk ak man.
Yàlla dëkk ak man.
Xam nga Yàlla tëliwul dara, lu ko neex def.
Déedéet.
Ab jaam moo mënta dem di dëkk ak Yàlla.
Waaye Yàlla mi tëlewu dara lu ko neex def. Moo tax dañu jaawaranil muqtadirul maliku bi maa ulinat li bihil muluk. Muqtadiru mooy faaxil ji. Kon jaawara ni dëkkaale naa ak man ku ko def al muqtadiru. Kon mooy bu doon ci tubaab mu ngeen wax siise. Kon Yàllaa dëkkaale ak sëriñ bi, waaye du sëriñ bi moo ne maa dem ba dëkkaale ak Yàlla. Sëriñ Tuubaa nag neen dëkk gi ma dëkk ak Yàlla te Yàlla daal di dëkk ak man, loolu mi ngi ko defee lasasin bi ma ñëwee njaareem googu.
La sa sëñ googu.
Moo tax mu ni mooy Sëriñ Tuubaa ne jaawaranil mujjibu waaye xaama lasasi ilaa jinaanihi bi xayri madasi. Dëkkaale naag Yàlla kañ? Mu ne 1912 bi ma demee njaareem. Daane dëkkaale ga nag ilaa jinaanihi ba keroog ñuy dem àjjana du ma dem di dëkk ak moom, daane ci lu dul benn sikk sàkk ak benn werante. Ku dëkk ak jëmm nag jëfandikoo alalam. Fi ñu toll nii boo ma dëkkaloon sa kër faaw may tokki say photo yi, léeg-léeg ma naan ci say kaas, léeg-léeg ma taal say ventilateur. Moo tax njaarim doy waar. Sëñ Tuubaa jëf fa jëf june joo xam du la saf lu dul jëfi Yàlla. Li ko waral mooy ku dëkk ak jëmm jëfi jëfam. Boo ko defee nag boo xamul da ngay defee ni kat yooya sax wax ko daa nuru bokkaale, fekk déedéet, Yàllaay jëfandikoo kàttanam ki Sëñ Tuubaa. Ndax wa usikum bi an tahabbu man ahabbahullah fa anna man ahabbahullah yaf'al lahu ma shaa.
Yàlla mooy jëf ci coobareem.
Ci coobareem.
Ki nga xam ne Yàlla da ko bëgg mu soob Yàlla.
Du koo bëgg mu soob Yàlla
Ñu ne Sëñ Tuubaa nee na Yàllaay jëfandikoo coobareem ci moom.
ci moom. Daane kon daane maa soob Yàlla tey ak ëllëg ba lu ma soob soob Yàlla.
Xanaa looloo tax sëñ bi doon wax maa soob Yàlla. Te loolu neex dégg la, ndax boo xoolee Touba itam xam nga mu ngi ko duppee garabu Touba googu nga xam ne mooy shajaratu Touba nga nekk ca àjjana, nga xam ne mi ngi naan ci Matlabul Fawzayni wajhal ilahi maskani Touba abat misla ismiha bi jaay xayri man abat.
Nga nekk ca àjjana. Misla ismiha.
Nga xam ne kon indil nga nu kon léegi li tax suuf soos yi doon buqatul mubaaraka, nga xam ne bis dina ñëw sax ñu del diggante Touba ak Njaaréem, nga xam ne dëkk yooyu nga xam ne day dëkkub sëñ bi ñu jël ko def ko tem waxtaan ci, ndax loolu rek doy na waxtaan.
Wallahi. Wallahi wallahi.
Dégg nga Cheikh Mouhamadul Muntaxa Yàlla na fi yàgg te wér, ak décret yi mu génne ak yi muy tere foofii ci Touba, te la ko waral rek mooy dëkk ba sell gum sell.
Yàlla na fi yàgg te wér. Wallahi. Wallahi. Bëgg ko gën a ñoŋal rek.
Xam nga ni loolu Serigne Saliou dina doon incha allahu thème boo xam ni dinañ ko waxtaane.
Wallahi.
Waaye nga ni foofii la ko sun borom joxe woon kon aaya yooyu lakum diinukum waliya diini moom Serigne Touba.
Lakum diinukum waliya diin. Ak fa xuulu sadu bi anna muslimun.
Nga xam ne ñaari aaya yooyu la ko jox niki ni mu ko joxe woon rasulullahi sallallahu alayhi wasallam.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Kon mel na ni kon foofa la ñuy teggee suñu loxo ci tomb bi nga xam ne mooy Serigne Touba moo doon rasulullahi sallallahu alayhi wasallam ci alquran. Waaye xam nga indi woon nañ wet yi nga xam ne ci la ñuy donnoo yonent bi ci alquran. Nga xam ne bi ci njëkk mooy Yàlla dalay jotale alquran. Nga xam ne bi mu ko joxee rasulullahi sallallahu alayhi wasallam ba noppi yonent bi dina ko jëlaat jox la ko. Waaye Sëñ Tuubaa moom moo ci am ak ber particularité loo xam ne moo koy nettali te mosunoo dégg ku ko nettali. Lii itam nu fàttali ni du suñuy wax, du lu nu njort mbaa nu dégg ko, ndax xam nga ni jotaay bi jotaayu xam-xam la akuk taalube.
Déedéet. Waaw wallahi.
Lépp lu nu fiy wax lu ne dañ koy toxale ci alxuraan mbaa ci addis mbaa waxi sëriñ bi mbaa waxi borom xam-xam yi ñu nangu seeni wax ci lislaam. Lii nag mooy aay yi nga xam ne suñu borom jox na ko sëriñ Tuubaa, sëriñ bee ko nettali boppam ca Majmuhatul Mubaaraka, nga xam ne sëriñ Abdul Ahad Mbakke moo dajale lu téere boobu, moo ko bindulu. Boo demee daare kaamil ji di nga fa fekk Majmuhatul Mubaaraka.
Da nga ko fa fekk nga xam ne seen laatum seen sang bi la ko bindloo. Boo gisee ñaari aay yooyu Sëñ Tuubaa Yàlla joxoon ko ko njaareem, ñaari aay yooyu circonstance yi mu wàcce ci yonente bi mooy bi nga xamee ni dem nañ ba xàmmee ñii dooni jullit, xàmmee ñii dooni yéefar. Yéefar yi daa mel ni ñu ñëw ci yonente bi ne ko dañoo bëgg daal jaxasoo, nga am yoonu nangul ki suñ diine, ñu am yul la nangul ki suñ diine bu doonu 100% itam. Suñ borom ne ko tuub
Xanaa loolu mooy ay dialogue ak yooyu.
dialogue ak yu mel ne yooyu, te dialogue ba dañ koo tegu ci ni ñu war a dialogue normal, ndax dialogue nangul ñu nangul la yee.
Waaw.
Yàlla na ko tuub xul yaa ayyuhal kaafiruun, wax leen ni laa ahbudu ma tahbudun wala antum haabiduna ma ahbudu wala ana haabidun ma habbatum wala antum haabiduna ma ahbudu.
Lakum diin wala diini.
Kon nag lakum diinukum waliya diin, téye leen li ngeen yor, ma nekk sama Yàlla ji. Fa xuulu wax leen ne leen ishadu bi anna muslimun, seere leen ni man jullit laa, yéen bu ngeen doonu jullit it bàyyi leen ki sama jullit. Xam nga ne Sëñ tubaab bi mu nekkee njaareem, tubaab bi tamit doon nañ jéem a def ak moom dialogue boobu ngir bëgg am yoo xam ni da koy d'accord ci seen mbir.
Ak jéemee nañ ko nu ne dikk di ko décorer lu ne jéem nañ ko.
Jéeme nañ ko nu ne di ko décorer, nga xam ne bañ ko décorer sax keroog dana leen jël leen seen décor, soxlawuma ko, ndax Alxuraan moo ma jàngal ni ma walan tarda hankal yahuda walan nasara hatta tattabiha millatahum.
Maa la ko wax de.
Yahud ak nasaraan duñ bëgg ci yow mukk li fi ak tàbbiwu ki seen diine, te man tàbbiwuma ki seen diine te duma ci tàbbi. Kon bu ngeen nee ma da ngeen a bëgg ci man, waxi Yàlla ji laay gën a gëm seeni wax.
Dëgg la.
Nga xam ne àgg naa ñoom foofu. Kon noonu la doon doxee ci ñaari aay yooyu nga xam ne sax def na ca kimtaan gu yéeme. Seen yéeli sëy seen bi xëy na jël kayit wu ndaw am lu mu ca bind jox ko ne ko yéeli bul ko xool mukk li fi ak déggoo ñu ne dem naa Tuubaa. Loolu mi ngi ko waxee njaareem ci lasasi lahu xitaabi xaama talsasin la daa buqaati allati tunirul balada.
Njariñ.
Sin yéeli sëy bi ñu yóbbu Sëñ Tuubaa 1927 Tuubaa, Ba mu yëg ni sin bi dem na Touba, xelam dem ca kayit bi mu ko teqee, xam nga lu mu ca fekk? Yéeli say man Ahmadou wam sa si laay dem Touba. Mooy 1927. Kon Sëñ Touba dara betti ko. Aaya boo ñaari aaya yooyu la doon doxalee njaareem, noonu la sin bi leerale aaya bu ne ni mu wàcce ci moom ba 27. Boubacar Konaté, loolu mooy aaya yi doon wàcc ci sëriñ bi.
Jërëjëf Serigne Saliou ci leeral bu am solo boobu. Wax dëgg Yàlla leer na nañ. Kon aaya yooyu foofu la ñuy tegandi sunu loxo ci wet gi nga xam ni mooy wet yi aaya yi wàcce ci moom. Ndax mënoon nañ ci andi yeneen yu bare bari, waaye defe naa loolu ñu ci andi doy naa yemandi ci Serigne Touba wàcc gi aaya yi doon wàcc ci moom ci ndigalu sunu borom. Kon léegi dañuy jàllaat kon ci beneen tomb bi. Beneen tomb bi waxoon nañ ni Rasulullah sallallahu alayhi wasallam bokk na ci nin koy donnoo ci alxuraan. Mooy bi Yàlla wàcc ci alxuraan, Yàllaa la koy xamal.
Yàllaa la koy xamal.
Ndax xam nga ni yonent bi amul benn ustaas bu toog naan la moo ko jàngal.
Déedéet.
Seydina Jibril moo demoon bay nuru ustaas. Waaye dem na ba leer ni ndeke Jibril lu mu xam mi ngi ko xamee ci leeru rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam. Kon Serigne Saliou da ñuy ñëwal ci tombub Serigne Touba nu ko sunu borom xamale alxuraan. Ndax xam nga ni yonent bi Yàllaa ne ko wa allamaka maa lam takun ta'lamu la ko alxuraan wax. Wa kaana fadlullahi alayka azima la ko sunu borom wax. Kon ñëwul ñu ci tomb boobu Serigne bi nu ko Yàlla xamale alxuraan.
Waaye jërëjëf Boubacar, wax laagi te nga lu am solo. Sëriñ bi itam ni ko Yàlla xamale alxuraan mooy ni mu ko xamale yonent bi.
Mooy ni mu ko xamale yonent bi.
Sallallahu alayhi wa sallam. Ndax da koo doon ci moom te bàyyilu ko dara.
Bàyyilu ko dara.
Yonent bi itam ni ko Yàlla xamale alxuraan, suñu borom indi na ci juróomi façon yoo xam ne benn bokku ci ak moroomam. Bu ci nekkit aw xamalin la. Xam nga ne Yàlla xamale na ko ci xiraa, mooy jàngal ko ko li ñu tuddee baatub jàngal. Moo tax ngay dégg baatub iqra bismi rabbika allazi xalaq, xalaqal insaan mi xalaq. Waaye da nga gis it sa nuqri uka fala tansa illa ma sha allahu innahu yaxlamul jahra wa ma yaxfa. Noo lay jàngalal suñu bopp nun Yàlla te dootoo fàtte lu dul lu nu soob, ndax noo xam lu nëbb ak lu feeñ. Kon foofu Yàlla moo ne nooy jàngal yonent bi. Yaa ngi dégg? Kon foofu dana ko jàngalal boppam ci baat boobu. Sëriñ bi it nee na baatu xiraa boobu muy jàngale Yàlla ci yonent bi, man it doon gi ma ko ci doon tax na Yàlla jàngalal na ma boppam alxuraan ni mu ko jàngalee rasulullahi sallallahu alayhi wasallam. Loolu la bind ci géej gi ne aqraytani fil bahri yaa man jalla yaa man li wajhihi irahil illa. Sëriñ Tuubaa dana Yàlla yaa ma jàngal, benn ustaas jàngalu ma, benn sëriñ jàngalu ma. Ci ngay xam ne Sëriñ Tuubaa bu naa la diwa ko dal ba mu tollee fii ak la tagi dana loolu saahir la.
Loolu saahir la.
Waaw, waaye Sëriñ Tuubaa fa mu xamee ustaas aggu fa ba di ko xamle.
Ba di ko xamle.
Moo tax mu ne Yàlla yow yaa ma jàngalal sa bopp ci bi ma duggee ci géej gi di tukki na nga jàngale woon rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam. Kon ba ci bu dee ci wàllu xiraatu gi gis nga ni mu ci doon noo yonente bi sallallahu alayhi wa sallam.
Dëgg la.
Waaye beneen façon itam Yàlla dana jëfandoo baatub talxiin ci yonente bi. Talxiin mooy sa lu ñuy jël di ko sànni ki sab xol. Dégg nga sax baat bi wa alqi xasaaka falama ra'aha bi Moussa sànne yetam bi. Moo tax suñu borom dina ne ko wa innaka latulaxal qur'ana min ladun hakimin alim. Yow yonente bi nun Yàlla ñoo lay sa alquran, ñoo koy sànni ki sab xol. Wax na ko inna sa nulqi alayka xawlan saqila. Nun Yàlla noo lay sa wax ju diis. Moo tax alquran daa diis, di ko sol ki sab xol, nga xam ne noo koy ñoo loolu façon ngi ñu jàngalin la woo Yàlla jàngale rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam alquran, wax ko ci alquran tamit. Sëriñ Tuubaa it jëfandikoo na baatub talxiin boobu ne man it Yàlla jaar naa ak man foofu ci alxuraan nam fa jaaree yonente bi.
Moom daal fépp daal day wane ni rek moog Rasulullah sallallahu alayhi wasallam dunu ñaar.
Dunu ñaar. Lenn la noonu te moo ko doon ki saa yi rek ci baatim, te mooy moom mooy xaqiqatul ahmadiya, yonente bi di xaqiqatu muhammadiya. Loolu sax du ñàkk jotaay buñ ko leeral.
Insha allah rabbi.
Waaye nga xam ne baat boobu jëfandikoo na ko.
Waaye Sëñ Saliou doguma la, waaye ñi ngi wax mbokk yi nii mën na noo ànd ak ñun ci serveur bi.
Ci téléphone bi.
Ah, ñi ngi wax waa régie bi nañ ubbil mbokk yi ligne bi.
Ligne bi.
Te ñu leen di jéggalu saa su ne rek. Ndax wax dëgg Yàlla saa su ne rek.
Waaw, ñu ngi koy jàmbat.
Ñu ngi nuyu woo di ñu ko jàmbat ak di ñu ko jàmbat ci internet bi. Ñu ngi leen ciy jéggalu bu baax a baax. Te xam ni du si ñun.
Du sunu coobare. Waaye talxiin boobu yi jëfandikoo na ko ni Yàlla jëfandikoo la tolaxa ak sa nulxi sin bi ne laqana nii tafsira wa tawila muxnin ladayya xalada tanwila. Yàllaa ma sawal boppam alquran.
Nga xam ne tafsir la wax.
Waaw.
Ak taawil.
Xamal na ma tafsir bi. Muy primi. Xamal na ma taawil bi.
Taawil.
Ndax wa maa yaxlamu taawilahu illa allahu. Kon Yàllaa ko xam.
Yàlla rek ko xam.
Sëriñ Tuubaa nag neen Yàlla mi ko xam moo ma ko xamalal boppam sama ko man. Moo tax baatu muxnin la jëfandikoo. Muxnin turu Yàlla la. Yàlla mi aji doy ji te doyloo boppam, te ñëpp kenn doyut lu dul ne doyloo ko. Wa huwal xaniyul hamid, ci la baatu muxni yi jógee. Sëriñ Tuubaa dane Yàlla miy muxni moo ma sawal boppam tafsiru alquran ak taawilam ni mu ko defee la yonente bi alayhi salaatu wasalaam. Gis nga façon ngeen talxin boobu. Waaye Yàlla it bu dee wax ni mu jàngale yonente bi, xam nga ni dana jëfandikoo baatub taxlim.
Taxlim.
Waaw, taxlim muy xamal. Muy duggee ci baatub xilmu. Yàlla yi dana ko jëfandikoo. Wax nga ko waxalamaka maalam takun taalamu.
maalam takun
Dégg nga tamit xalamal insaana maalam yaxlam.
Maalam yaxlam.
Arrahmaanu Gis nga baatub taalim Yàlla dina ko jëfandikoo ci ni mu xamale yonent bi alquran.
allama alquran.
Sëñ Tuubaa itam nee na noonu itam Yàlla jaar na fa ak man ci xamal la ma noonu alquran ci ni mu ko xamale yonent bi. Looloo tax nga dégg mu ni hadaytani bi sikri wal hadisi waaye xallamtani taawiila ka tahdisi.
Allamtani
Yàllaa ma gindi ci téere beeg addis, waaye moo ma xamalal boppam taawilu alquran ak taawilu addis. Fi ne addis fi ñu toll nii lu naqaree dégg la ci diggante daxiif yi ak saxiix yi, waaye mafhumaat yi ci am ak sew-sew yi, daqiiqaat yi yooyu. Sëñ Tuubaa nee na nag loola Yàllaa ma ko xamalal boppam. Moo tax Sëñ Tuubaa mu firi addis bokkut ak keneen ko firi addis.
Keneen ku firi.
Waaw, ndax moom ka wàcc addis ko xamal.
Ndax bu boobaa xikma gi ci biir, moom xikma gi lay toj. Nga xam ne mooy xereñte gi nga xam ne moo nekk ci biir aaya yi. Ndax alquran xam nga dafa am ay araf, am mahna.
Am mahna.
Mahna mi nag daa yaatu. Te mahna mi ku dul Yàlla làqoo ko.
Ku dul Yàlla làqoo ko.
Fi mu toll nit ñëpp mën nañoo làq araf yi, waaye mahna yi dañ ciy rawante. Kenn ku ne noo toll ci Yàlla rek noonu ngay dégg aaya alxuraan yi. Ndax xam nga alxuraan ak leer la.
Noonu ngay dégg aaya yi. Ak leer la.
Leer googu nag ku la gën a sori ci Yàlla rek moo la ëpp ak leer ci alxuraan, mooy nuurul kitaab. Dégg nga sax Sëñ Tuubaa fi mu naan nusixali nuurul lisaani wal kitaab azmaana xidmati la daa ahlil kitaab.
La daa ahlil kitaab.
Nga xam ne leer googu nga xam ne moo tax mooy leeruk alxuraan, sun borom moo ma ko jox. Loolu tax xikma gi sëñ bi da koy dégg. Am na fu mu naan ci diwaanu lahul mahfuus, nga xam ne xasida gi mu ko bind, sëñ bi dani bind bii du samay wax, maa ngi ko toxale lahul mahfuus, copie collé. Daan ne bilaa maxwin abadan. Lahul mahfuus am na yuñ fa bind te mën koo far, am possibilité ñu far ko. Waaye yii ma leen indil nag yuñ fa bind la te dootuñ ko far abadan.
Far faaw.
Yàlla da koo boole ci yindul far abadan. Ca biir foofa lay wax ni xafisa rabbi zikrahul xakima bi humuri wa xaadali taxkima.
Taxkima.
Nee na alxuraan ak xikma gi nga xamante ni mooy xikma ak alxuraan, nee na sun borom moo ma ko xamal.
Moo ko xamal.
Moo ma wammatal it alxuraan, xikma ga ca biir it sun borom moo ma ko wammatal. Nga xam ne alxuraan Yàlla da koy wooye alxakim. Dégg nga Yaasin wal quraanil xakim innaka la minal mursalin.
Minal mursalin. Kon gis nga xamalin woowu it Yàlla jaar na ci ak yonent bi, mooy baatub taxlim, xamal. Sëñ Tuubaa gis nga ni mu ko indiwaate ci xalamte ni taawila googu ak taxdiis yi. Waaye itam Yàlla xamale na yonent bi alxuraan ci wax yu. Wax yu mooy lu mu jaarale ci Jibril mu andi ko, wala boog léeg-léeg am na ci wax yu lu dul jaar ci Jibril, lu xóot la waaye danañ ci dikk beneen jotaay. Wax yu googu itam lu doy waar la nag, waaye Sëñ Tuubaa nee na Yàlla jaar na fa ak man itam. Ndax alxuraan dafa wax yonent bi ne ko inna awxaynaa ilayka qur'aanan arabiyyan li tunsira ummal xuree wa man hawlaha wa tunsira yawmal jami laa rayba fihi fariqun fil janna wa fariqun fi sahir walaw shaa allahu la jaxalahum ummatan wahida walakin yudxilu man yashaau fi rahmatihi. Da dégg nahnu naqussu alayka ahsanal qasasi bima awxaynaa ilayka haasal qur'ana wa in kunta min qablihi la min al ghafilin. Nga xam ne foofu wax yu la koy wax, ñoo la wax yu alquran di yow yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Inna awxaynaa ilayka alkitaba bil haqqi musaddiqan lima bayna yadayhi.
Wala wa kazalika awxaynaa ilayka ruuxan min amrina.
ilayka Ruuxan min amrina. Nga xam ne baatub ñoo la wax yu alquran la aay yooyu di wax. Sëñ Tuubaa nag nee na.